Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, sëriñ bi ñu toogal intellectuel la, muy sëriñ Cheikh Bara Niane. Kii toog day làkk naar, day làkk arab, day làkk français, day làkk li nga xamante ni moom mooy anglais. Muy sëtub sëriñ Bara Mbacke rëkk day di jàmbaar. Xam-xam bi ko Yàlla may moo waral bi mu ñëwee fii ci Yoff Cambérène, Cambérène 2, da nga gis ne laayeen dañ ko ubbil, yaatal ko seen i buntu ba mu mën a jëflante ak ñoom. Li ko waral bokk na ci xam-xam. Boo ñëwee këram da nga ko fekk photo Sëñ Touba, waaye da nga ko fekk photo maam Limaamu Laay. Li ko waral mooy xam-xam kat dafa yaatu te xam-xam mi ngi ci kër gu nekk. Mbokk yi, kii toog kilifa la. Seet nag li ko ci Yàlla may, ku yàgg a jëflante ak moom xam nga jëmm ji. Cambérène dañu koy rang, muy Serigne Cheikh Bara Niane. Sëñ Bara, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi rek, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ bi nag, nga teg ordinateur bi tey parce que dama bëgg Sénégal lay xam lan mooy xam-xam, lan mooy njariñu xam-xam, nan la xam-xam mën a def ci doomu aadama bi, ak xam-xam fan la mën a jëlee nit ki ak fu mën a yóbbu nit ki. Sëñ Bara, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan wi.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nga nuyoo, di nuyu bu sell, di nuyu waa MPROD, di site boo xam ne site bu di jàmm, bu jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag mooy nit koo xam ne da ngay bëgg ñëpp jariñu, ndax képp koo xam ne yaa ngi génn nit ñi pour ñu jariñu rek, loolu yow jaamu Yàlla ci yow, ndax jaamu Yàlla yombul. Ndax du julli, du woor kese du jaamu Yàlla, ndax bari na fu ñu mën a jaamu Yàlla mooy nit ki nga xam ne day am lu baax, mën a jëflante ak ñoo xam ne lu rafet la, di génne xam-xam, nit ñi di ko diglu jariñu. Am ñoo xam ne ñu ngi ci problème tey, ñu koy diglu di jariñu, loolu mooy jaamu Yàlla.
Mooy jaamu Yàlla.
Waaw, ndax jaamu Yàlla dafa nekk loo xam ne lu yomb la, waaye lu jafe la. Romb dox ci mbedd sax gis loo xam ne day lore sax nga randale ko te du lor nit, lor ak jaamu Yàlla. Kon yéen ñu ngi leen di sont, di leen gërëm. Bisimilah.
Sëñ Bara, tey waxtaan du ma njëkkee seet, du ma njëkkee ci wërsëg, du ma njëkkee ci alal, donte problème yi bëri na ci dëkk bi te li ñu war a waxtaanee bëri na, mais néew kattan sonal na nit ñi, néew kattan jaaxal na nit ñi. Tiim sa soxna war a jëflante ak moom, sa soxna xëy daal di lay ciipatu, li ko waral mooy dangaa gaaw a jot sa bopp, dangaa gaaw a daanu. Sëñ Bara, nga di ko saafara, di ko faj ba mu wér, nga yor xeetu secret yoo xamante ni ci kattan ak sëy rek ci lay dox. Secret boobu lay njëkk tey li nga xamante ni mooy waxtaan wi, parce que góor ñi nee nañ ma boo ñëwatee sëñ Bara waxtaanal ak moom ci néegu sëy.
Une heure temps yor naa loo xam da nga sëy une heure temps doo daanu.
Lan?
Une heure temps. Benn waxtu.
Waaw.
Nga sëy jigéen doo daanu, yor naa ko man mii nii. Nga sëy jigéen benn waxtu doo daanu, yor naa ko. Comme neex nag nga woo ma testé nga xool.
Mais si une heure bëri na de.
Boo ma woo tamit foo ko mën a jëlee yaa xam, maanaam mën ngaa keneen ko ko paraat, mën ngaa koo xam da ko yéen ci man pot yu bari dem ne ko jaayaat, ndax gis naa sëñ bi koy def. Waaye nag du ma tudd turam, du ma yàq projet am, ndax projet boo ko yàqee lu baax. Ndax nit ku nekk leen sa wërsëg doo ko lekk. Waaye man benn waxtu ngay sëy ne doo daanu.
Une heure bëri na de, une heure.
Muy jigéen doo daanu mukk.
La ilaha illallah.
Léegi nag alhamdulilah rabbil alamin, loolu moom jëriñ ma koy sax wax, ndax Sénégal yoo xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Am na ci beneen boo xam ne du ma ko faral di wax, mooy ci baatin. Yaa xayyu yaa xayyuumu, nga boole ko ndoxum koko, xam koko ndoxum koko dafa baax. Am na lu ma koy liggéey ci yaa xayyu yaa xayyuum, jox ko nit mu jëfandikoo ko. Baat nay tukki du tële. Am na ñetti baat yoo xam ne tur rawaan la. Booy see jigéen gi, nga wax ko ëf ko sa dënn ni ëf ko, di nga seeg moom ba ndaw si daanu sa kaw ñetti yoon tey doo daanu. Waaw, ma nga naa ko tudd, waaye ma ko tudd nii nañ ko jël, ndax loolu secret la. Ñetti baat képp la, nga da ngay da ba si doo xam doo naan, doo takk, doo def dara, da nga koy wax tibli ko sa dënn yow nii nga def ëf.
Secret la.
Boo ëffee di nga seeg nii kii du daanu mukk. Maa ngi jégalu baax nag ci leer gi ma koy leeral nii, ndax jigéen ñi ñoo suñuy yaay, nit dafa war a suturaal jigéen. Maa ngi tuubal Yàlla ci wax gi ma koy wax, ndax baatin boo ko génnee rek nekkatul baatin. Waaye maa ngi tuubal Yàlla ci loolu. Waaye nag fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, Alxuraan dafa ne bu ñu la laajee te dañ leen laaj ci xam-xam nga war tontu ci xam-xam, boo tontu rek lor nga nit ñi, moo tax loolu rek moo tax ma tontu.
Sa digganteeg nopp dem nga ba toll foo xamante ni léegi defal ngay wax mu def, parce que noob li ma ci xam mooy des fois mu jàpp, des fois du jàpp, mais sëñ Bara bu la noobalee day jàpp. Kon loolu dafa dem ba mel ne yow da ngaa am ndigal ci li nga xamante ni moom mooy noob, Jëfloo ko mu jëfe sa ndigal.
Xaa jégg, gis nga li di nopp. Nopp. Li ma ci xam ak li ma ci man, amul kenn ku nekk Sénégal te xam ne yaa moo dàq. Man ñi ma formé sama kër gii, nekk fii sama kër, boo wootee ñoom ngay jot. Bu dee appel normal la, bu dee WhatsApp man ngay jot. Ñoom rek mën nañu def loo xam ne da ngay yéemu ci Yàlla.
Allahu akbar.
Mën nañoo def loo xam ne nga woo leen téléphone ñoom rek te jot àggu ci man. Mën na defal lu ne ñaan mu faju. Dara ci ko te dina yónnee, dina yónnee, dina def dara. Man maay maami sëriñ si.
Nga ne yaay maami?
Sëriñ si.
Sëriñ si mën nañoo ñaan de.
Comme neex na ja woo ko mu ñëw téléphone wala nga woo ko mu ñëw.
Allahu akbar.
Ñëpp laa wax, ñëpp tout. Ñii génn ci internet bi sama classe gi ba may génn génnuñ di. Yow xam nga loolu.
Waaw, yàgg nga ci affaire bi moom. Sëñ Bara Niane def gis yàgg naa ko dégg nag.
Ba may génn génnuñu. Am na ñeneen ñoo xam tuuti nañ def gis emprunté bi jug na coow li ñaan ñu def gis mais rien. Ba may génn génnuñu.
Allahu akbar.
Réew mi ku ma fi gënul maam gënoo ma ay maam muy Sénégal gi loolu dégg na laaj. Ku ma fi gënul maam man gënoo may maam.
Allahu akbar.
Ku ma fi gënul maam rek dañoo bokk benn maam. Waaye loolu amul solo, li am solo mooy doomu rakkal fexeel ba mal na yow na nga war a mel ku la gis nuru rakkal nga mooy fexe ba boo gisee xale bu naan kii mooy sama baay, kii mooy sama baay, kii mooy sama yaay, kii mooy sama yaay te jëful dara dooroo mu dee bànn lu ngoog. Waaye boo gisee koo xam ne danaan def jëf li mu jëf ba pare ba ñëpp xam ne kii jëf na ba pare ne kii mooy sama wajur garmee ngoog nit a ngoog ko am ambition ngoog. Baa xam nga ne dégg àdduna bi ñu nekk man ngaa raay lu na jot ci ba mu des àdduna.
Laa ilaaha lay wax nga dëgg.
Àdduna ku koy raay doo jot. Jigéen boo ko raayee lay jot ci.
Su ko raay ba jot ci àdduna.
Waaye àdduna kenn di ko raay jot.
Ay ndeysaan.
Ndax jégg li nga am ci weer am na ko xam ci benn bis la koy am. Li nga am ci un an am na ko xam ci weer la koy am. Li ngay am ci benn fan am na ko xam ci ay seconde la koy am. Moo wërsëg yemuñu. Wërsëg yemuñu. Ndax walaay saalu naas muxtalifuna bu ñëpp yemoon am ñu gër seen cër. Ah jégg loolu laa wax ci loolu.
Sëñ bi ñu ñëw ci équipe nationale dugg ci andi ci ay leeral. Gis nañ ne ren coupe bi buzz ba mu waroon am amu ko coupe d'Afrique bi. Gars yi dañoo yaakaar ne Sénégal du am ndam parce que dañoo yàgg a tas suñu yaakaar. Bu ñu demee ba demi finale, quart de finale wala huitième de finale ñu dóor ñu. Ren boo xoolee jubilé yi sax bëriwul. Sëñ bi lii tamit lu doy waar la.
Waaw, xam nga gis naa koy way fan yi di wax nañ ko bàyyi. Nit ku baax la ñu kenn bis feeg mi ngi génn Sénégal dañuy gagné. Feeg mi ngi génn di wax wala muy way Sénégal dañuy gagné.
De am na ñu ne kin bi wër way nag.
Déedéet, làmmiñ bu baax la yor te nit ku baax la, toxal bu rafet la yor te turam boo ko adatee am na benn tur Yàlla bu tudd du ma wax sax ndax laajuma loolu moom. Waaye du ma ko wax. Ndax su ma ko laajee naa ko waaye du ma ko wax. Mais nag nañu bàyyi di wax ci moom ndax nit ku baax a ngoog xol bu rafet la yor. Allah bi zikrillahi wa tatma'innul xulub yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallahu bi xalbin salimin. Xol bu rafet la yor.
Comme gaaf day am ci làmmiñu waykat waaye am na waykat yoom seen làmmiñ amul gaaf.
Am ñoo xam bu ñu la waan boo jugoon di dem da ngay am problème. Moom nag dafa Yàlla daal ci moom loo xam ne bu wayee wala mu wax dara bu ci ñu bari waxee Yàlla day naan du ma ko def ndax day nëbbu mbiram. Nit la koo xam ne tamit néewaa ne mu dugg ci dara du sotti de, li mu dugg dina sotti. Waxuma nag ci xam nga damay dégg nit ñoo xam dañ naan sëñ bi dafa am ñu ma àndal, dafa am ñu ma àndal. Déedéet, du loolu. Xam-xam laay waxee man. Waaye moom ci bëm boppam mën naa wax ci moom loo xam ne bu tëddee du nelaw moom. Ndax dinaa ko wax ci moom loo xam ne lu leer nañ lu mën ne midi loo xam ne moom mën na ko bañ a xam. Mais laajuma ko, du ma ko wax. Waaye li ma maar ci moom ci lislaam ak li ma laaj mooy lu mu wax dina àntu. Nit ki nit ñi du jaamu Yàlla julli nangam nangam de lu muy def man sama yoon nekku ci. Waaye li ma xam mooy li nga ma laaj naa la tontu. Xóotal ko nag moom du ma ko def ndax sama yoon nekku ci.
Sëñ Bara, leget gi de leget gu bees tàq la. Ba gis ci sunguf soo xamante ni sunguf su xonq cur la. Gis naa fi yenn xeetu sunguf yoo xamante ni yéeme na mais ji sëñ bi tamit lii tamit.
Xam nga bii moom sunguf si moom li ko tax a jug xam nga mooy lan? Xonq moom ñeen kenn ku ne xam ne lu xonq.
Boo ko sangoo, liggéey, rab, jinne, saytaane ak lépp loo xam ne dañ la koy def mu bon, loolu mën a yàq ci àdduna, boo ko sangoo mu denc ci bis bi.
Bii nii.
Kenn du ko sangoo 4 fan, 3 fan. Man sama sangat du bari de, ay 15 fan ak ay un mois ak ay 40 jours ak ay 5 fukk fan, loolu rek daw yàgg. Xam nga sama sangat moom bii nii sungu si kenn du ko sangoo lu passé 5 fan.
Kon def gis.
3 jours rek nga gis résultat. Mooy sunguf si.
Mooy sunguf si.
Waaw.
Dégg ngeen sëñ Bara def gis muy jàmbaar borom xam-xam. Xoolal bii moom sunguf si, yaakaar naa bii ban couleur la, vert la wala lan la?
Bii moom vert la boo xam ne nit ku ko jëfandikoo moom wàllu xalal lay def, xalal mooy wërsëg.
Wërsëg.
Du ma ne nag boo ko sangoo da ngay am wërsëg, alal day ñëw ci yow, jinne di la ko jox, du ma wax loolu de. Waaye boo ko sangoo, ña nga nekkal Yàlla leen ëpp wërsëg. Bu dee nga nekk 10 nit ci benn néeg, exemple laa lay wax. Boo ko jëfandikoo bii nii, ñi nga nekkal ci benn néeg bi Yàlla ni dimbali.
La ilaha illallah.
Boo ko sangoo nekk ci quartier, ñi nekk ci quartier Yàlla ni dimbali.
Allahu akbar.
Boo ko sangoo di jaay, ñi nga nekkal dinañ la yéem. Boo ko sangoo di jaay, bu nit ñëpp yoroon ay magasin, nga yor ay gerte caaf di ko jaay ci buntu magasin bi, ñoom dinañ dem ba ne waaw kii moom gerte caaf gi moom jaaxal na, dinañ dem ba bëgg ñëw ci gerte caaf gi ñoom.
La ilaha illallah.
Ndax loo jaay di nga lakkaat.
Allahu akbar.
Xam nga man sama mbir moom du nit daa am lu muy jomm. Waaye kon ma wax loo xam ne tey ma ko waxee ñëpp dal seen gémmiñ. Mais nag en privé lay doon. Yàlla baax na. Yow xam nga sunguf si yow.
Xam naa sunguf si.
Xam nga ko.
Sëñ Bara, faaw ma dugg tamit ci li nga xamante ne mooy nopp, mais nopp fa lay laajtee li nga xamante ne moom mooy mbirum tubaab, xëccoo tubaab, waaye xëccoo li nga xamante ni mooy jëkkër, waaye xëccoo li nga xamante ni moom mooy place. Yooyu Yàlla may na la ci ay xeet yoo xamante ni xeet doy waar la, surtout li nga xamante ni mooy nopp.
Nopp moom wax naa ko waxati ko. Sagara mooma dina wax.
Déedéet.
Gumba dina gis.
Déedéet.
Lafañ dina dox.
Déedéet.
Koo ci yow nu muy def?
Nem.
Kon jeex na. Kun saale ma wala moom siri sigi sara sigi an fala xab naam neen ñu ma jab naa baba maa bi fi mu jëm naa gëm nu kay c'est fini. Bu dee jigéen laay noob, góor goo xam ne maa woon na ma jigéen day dafa dem. Bëgg jigéen gu ñëwaat, ñetti fas-fas. Bu dee ku jigéen ki moo bëgg jëkkëram dem ala am faram boo xam dafa dem, ñeenti fas-fas. C'est fini, point. Loolu amul commentaire sax.
Amul commentaire. Sëñ Bara, damay faral di gis màggal Tuba ay nit ñu weex bàyyi ko ba Angleterre di ñëw dal sa kër. Ñooñ tamit bëgg naa nga wax ñu fan nga xamante ak ñoom ak ci lan ngeen kóllërante ba saa su nekk ñuy dal sa kër di ne ca waañ wa, ne ca togg ya ak matt ma ak Tuba ni muy tàngee ak saxaar si, waaye dañuy ne ca matt ma di roof mbanay.
Waaw, xam noonu samay taalibe lañ. Ndax nit ku nekk man du moom sëriñu kese. Ginnaaw bu Yàlla wooyee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom boole ci nitu Yàlla yi, nitu diine yi. Sëñ Baara mu Sëñ Tuubaa di sama maam. Maa bari ay taalibe, maa ngi nuyu bu baax waa Angleterre. Manchester City ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu waa Sweden, Stockholm ak Göteborg ak Malmo. Di nuyu bu baax waa Bruxelles. Ñu ngi nuyu bu baax déjà waa Paris, Villejuif.
Villejuif ndeysaan, Villejuif Couturier.
Ñu ngi nuyu ak 18e ñu ngi nekk ñëpp. Ligne 7 waaw. Ñu ngi nuyu ñëpp mais alhamdulilah rabbil alamin. Di nuyu baax nag waa Japon. Xaadim Jeeju Japon ñu ngi koy nuyu. Ndeysaan moom bari na tubaab yoo xam ne xamuñu woon loolu Sëñ Tuubaa, xamuñu Alaaji Malik, xamuñu Maam Limaamu Laay, xamuñu Sëñ Tuubaa, xamuñu dara. Maa leen ginni andi leen ci lu yoon lislaam. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba tudd sama tur man. Benn bis naa def interview boo xam ne spécial Europe lay doon ci impro. Est-ce que musta am nag wala boog astaghfirullah al-azim mën naa mos naa am. Mais nag man li ma jot a gis damaa yaakaar ne sama xalaat musta am.
Dañuy ànd bitim réew.
Waaw, naa ko def. Jël fa wala ñu dem Dubaï.
Wala Dubaï.
Wala Nigeria, dem Kano, dem Maiduguri, dem Zaria, dem Port Harcourt, dem Kaduna, dem Calabar.
La ilaha illa.
Sama ñu gis biir affaire yi.
Si baat digg naa Nigéria boo fa demee ci biir rebelle yi ngay dugg ci seen biir, maam rebelle laa ko mën tuddee parce que xeet nit ñooñu rebelle sax leen tane.
Waaw, xam nga àdduna képp koo gis ci àdduna muy doon rek xam na lu baax ndax jëf ju baax moom solo. Waaye ma passe tuuti rek ma arrière ci li ma doon wax ci tubaab bi. Nit ñi loo xam ne nit ki boo ko solee baatin te muy doxee ci sa baatin yow. Loo bëgg mu def ko, loo bañ du ko def. Muy noonu kese moo tax ñoom liñ gis si man te muy dëgg dañuy def. Tubaab kenn du ko nax. Tubaab wax neen lu naxul tubaab de, tubaab lu wér nañ nga koy wan mu soxlaa topp. Kon loolu laay tontu foofu. Deuxièmement ci li nga wax ci Nigeria. Nigeria ci Afrique plus puissance Ci Afrique mooy one number one in Nigeria people, you know.
Yes.
Yes, Nigeria nekk na nit ñoo xam ne you have to know some way something. Am nañ ñoo xam ne Nigeria li ñu xam bari na réew yi ko xamul. Réew mi gën a rëy ci Afrique mooy Nigeria. Parce que en 2012. Waaw, mooy Cheikh Ibrahima Niass, ñu ngi nuyu bu baax waa Niassène yi. Ñu ngi nuyu bu baax Abdoulaye Niass bu Kaduna. Koor gi bi ñu daan tafsir alxuraan, ku jàmbaar ko bari xam-xam. Ak waa Lagos tamit. Mbom mu fay ñi fa nekk, ñu Xaadim Thiam, may Moustapha Guirassy, ñi nekk foofu Lagos, ñi ñu baax. Dama daan ñu dañ ñu ci asal moo fa dalee, mais alhamdulilah. Mais li ñu fa amee daal mooy jàmm ak salaam ak dimbali leen. Loolu mën a gàttal foofu. Yenn yi nag du waxit télévision, waaw.
Télévision.
Déedéet.
Kon mbir mi mbir mu doy waar la, waaye mbir mu yéeme la, mbir la moo xamante ni lépp ngëneel la, mbir la moo xamante ni lépp tawféex la. Serigne Cheikh Bara Niane, sëñ bi, ku bëgg ay kayit, kayit jafe ko.
Wa saabixuuna saabixuuna ulaayika al muxarrabuuna la ñu àdda sa tur. Yow mi ko bëgg, bu dee da ngaa tudd Xaadim Jóob wala Ismaila Sarr wala Gànna nangam wala Gànna Géey wala nangam nangam, di nga ñëw. Wala Kara Mbodj wala nangam nangam, noo mën tudd, di nga ñëw. Boo ñëwee wala nga woo téléphone, bu ñu àddee sa tur, def la ñuy def aaya ba la ñuy bind sa tur, takk ko ci garab guy, daaj ko pont, am na ñuy def affaire bi sotti. Loolu mooy gën a gaaw, amul sa commentaire boobu. Loolu moom li may laaj ni yow ñi nekk sama kër mën nañu ko. Dégg, dama laaj sama kii, sama tolluwaay.
Kon ñii xale yi ne sa kër mën nañ ko.
Dama laaj sama tolluwaay nag yow tamit. Xam
Ndoxum siiti nga ne ma xale yi ne sa kër ñoo koy faj, ndoxum siiti ak hémorroïde.
Bàyyi naa ko, bi ma ko bàyyi léegi mën na 5 at ak hémorroïde ak yooyu yëpp. Kuy ñaan loolu moom, xanaa boo ñëwee ñu may la ko sax, mën nañ la ko may.
Si Bara, yaa ngi wax lu garaaw de.
Waaw, mën nañu ko may de, ndax boo ko waxee mën na 5 at, mën na 5 ans.
Si Bara, jigéen gu am faru rab.
Loolu boo ñëwee sama kër, bu la neexee doo ma gis, bu la neexee gis, waaye bu la neexee man doo ma gis, xale yi defal la ko.
Faru rab.
Ma ne bu la neexee doo ma gis laa wax, xale yi defal la ko. Xanaa bu la neexee nag, ah, sim laa bëgg teg bët wala sim laa ko jokkal, sim laa bëgg mu ñaanal ma ko ngir loolu ma gis ko sim bi wala ma jokkoo ak moom ba lu loolu. Bu la neexee man doo ma gis, doo ma teg bët.
Bëgg jigéen, buur bëgg jigéen, ngay xëccoog jigéen gi, buur bëri alal lool, bëri teraanga te yoroo dara. Est-ce que kooku bu ñëwee ci yow mën nga koo dimbali?
Su may def bu ko jigéen jaaree, ku ko takk dee ku dul yow, jeex na.
Sëñ Bara, nan ngay wax Sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi diaspora, bëgg a teral seen ndey, bëgg a teral seen baay?
Sunguf si wert si rek, ku la raw di nga ko rawaat. Mooy dabe, sunguf dabe, xam nga dabe?
Waaw.
Mooy bee wert la tudd. Ku may war na ma sunguf si wert laa bëgg. Xonq bi mooy kaaraange, wert bi moom moo gën a garaaw lépp. Wert bi moom moo gën a garaaw lépp. Wert bi moom boo ko jëfandikoo moom taf taf da ngay gis. Ndax parfum bi nga ànd képp, xam ñaar la jar? 4 millions 500 lay àndal. Parfum bi maa ko ci def man.
Yaa koy mooñ.
Jox la ko nga jëfandikoo ko. Sunguf si xet gi képp képp bu la xeeñee yow laa waxuma li nga bëgg day sotti, waxuma avant nga songo xet gi.
Sëñ Bara, ku bañ ku la wàll jàngoro yi bëri na te dégg nañu am na xeeti kaaraange yoo xamante ni ku ko jëfandikoo kenn du la wàll jàngoro.
Sa na ta xa wa si laay liggéey jox la ko. Boo tëddoon na jigéen dama feebar sida sax du la wàll, loolu gën a garaaw.
Sëñ Bara, lan ngay ñëwaat wax ko ci kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu gañe ña fi nekkoon nekk ay maire?
Sonko la ma wax ak ñëpp dégg nañ ko. Man toj na sama oto ci Sonko. Toj na sama Ford Escape. Toj na sama Cadillac Explorer ci Ousmane Sonko. Mais nag loolu dama koy xam ne ñoom amul problème. Toj gi su ma neexoon du ma ko def, du ma fayantoo ak ñoom, ndax man yor naa loo xam ne waxum, waaye damaa jël bu ma la gisul sax téléphone képp mën na la cee yàqee. Man wax def la ci loo xam ne doo ko mu waxtu mukk. Man du ma baala de.
La ilaha illa Allahu akbar.
Xam ko may baal? Ki ma xamul laay baal, waaye ki ma xam ni affaire sëriñ yi nii nii, ku ma xam nii du ma la baal de. Ki ma xamul nag mën naa la baal. Ku weddi gëstul man maay kan.
Sëñ Bara Niane, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV?
Ñu ngi leen nuyu den ziar, jërëjëf.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Bara Niane waxtaan tey, muy waxtaanu ngëneel, waaye di waxtaanu cofeel, di waxtaan woo xamante ni li ko ëmb lépp njariñ la. Mu nekk fii ci diwaanu Cambérène 2, en face géej gi. Sëtub sëñ Bara la, sëtub sëñ Touba la, waaye bi mu ñëwee Cambérène mën a ñaan ak xam-xam moo waral lébu yi yaatal ko, lébu yi saafonteeg moom ba këram gi boo fa duggee Da nga fi fekk photo Maam Limaamu Laay. Mbokk yi, numéro baa ngi noonu ci écran bi affiché, am na WhatsApp, ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullaay.